Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Baax baax. Waaw, di wax ne ñu ngi fii Daaru, kii di ñëw mooy sang Cheikh Moussa Diagne. Comme ni mu koy defee maanaam at mu nekk ñëw siyaare si sang bu tedd bi di sang Cheikh Alioune Cissé. Kon ñu leen bëggee baax, yéen a ko gis. Waaw, Cheikh Moussa Diagne moo ñëw noonu ànd ak mbooloo mu ànd at mu nekk. Waaye gis ñu ko ba gisee maanaam saa su nekk day gën di yokku, saa su nekk maanaam ay doxam day gën di yokku. Muy sang Cheikh Moussa Diagne li ko waral mu ne moom Njambe moo ko doy. Nee na li Sëñ Tuubaa joxoon Cheikh Fall amul sikki sàkk ne maanaam loolu la ko Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé ñoom daal jox. Moo tax mu ñëw ne moom mooy maanaam toog maxama gi di xam ne moom mooy maxama maanaam Cheikh Ibrahima Fall. Donc ñu ngi ko gisee noonu mbokku téléspectateur Ndiamé TV, yéen ñu faral di seetaan ñii lii di Ndiamé TV, gis nga sang Cheikh Moussa Diagne mooy dugg si noonu ànd ak mbooloo mu bëri comme ni mu ko defee at mu nekk. Waaw, dama siyaare sangam bi tedd bii di Cheikh na Cheikh Alioune Cissé. Siyaare boobu maanaam day wala day ala daw mi ku xam sang Cheikh Moussa Diagne ak Sina Alioune xam ne diggante la boo xam ne maanaam diggante bu yàgg la, ku leen boole muy Yàlla, waaye si kan la jaarle muy seen sang bu tedd bi di Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé ñambam Daaru. Kon sang Cheikh Moussa Diagne mu ngi noonu di dugg si, gis nga egg si na fii si digg Daaru. Waaw, ànd ak waa Ëxlu Badar dugg si na comme ni mu ko defee at mu nekk. Tey nag maanaam yow noo gisee sa dugg sang bi?
Waaw, xanaa sant rek. Li tax ñuy sant mooy lim fi jëlee jox ñu ko, muy laa ilaha illallah ak secret ba nga xam ne képp ku ko am sa ruu mucc. Loolu lañ ñëw di sant si ki ñu ko defal, parce que Cheikh Moussa laa ilaha illallah ak secret ba la yoroon, moom la jox suñ sang mu jox ñu ko, te leelu képp ku ko am mucc nga. Mucc googu nag lañ ñëw tey de sant, cant googu rek moo ñu fi andi. Waaw, loolu rek ñu fi andi yaaram.
Ak ça mu ngi wax maanaam si yar ak teggin si dal, te yow loolu en tant que jëwriñ naka nga si soññee mbokk talibé yi?
Waaw, loolu la def ci ñun muy yar ak teggin, ndax ku ne xam na ne Baay Faal xaal daan ne ci moom, waaye xaalu xàq la. Jaam ñi nag dañuy jaawale xaal ak ñàkk yar. Wax dëgg ak ñàkk yar sénégalais da koo xàmmewut, ndax koo wax dëgg mu ne lim ma wax neexuma dafa yara dekku, fekk du loolu. Dëgg neexut parce que dañ ne dëgg kaani la, te Yàlla moo njëkk a wax dëgg. Xul jaaxal xàq wal sooxal baatin. Yàlla moo bëgg ko wax dëgg. Xul xàq walaw kaana muran. Dëgg buñ demee ba todd ci muran, kon dëgg neexut parce que dee lañ ca toftal. Dëgg googu nag moom la ñuy bëgge, waaye yar ak teggin boobu nag def na ko ci ñun te ñu ngi koy dund. Waaw, yar ak teggin moo ne ci Axlu Badar te ñu ngi koy bëggee bu wér di ko dund. Waaw, loolu la digal ñëpp te loolu ci la ñu nekk, ci lañ nekk bu wér yaaram bi.
Gis nañ sang Cheikh Moussa Diagne maanaam si ndorteel waxam muy wax naan maanaam fàttalikat bi ñëw na, maanaam fii kon lan lañ fa war a mën a fàttali loo xam ne nii maanaam war nañ ko mën a fàttali?
Waaw, mooy li Cheikh Moussa woote. Cheikh Moussa la mu woote lay fàttali jaam ñi, ndax Cheikh Moussa woote wutoon julli ci dëkk bi, woote wu fi woon koor, woote fi woon natt asaka, woote fi woon aj Makka, woote fi woon jàng alquran. Laa ilaha illallah ak sekkara ba la Cheikh Moussa woote. Képp ku wuyu si Cheikh Moussa ba mu seexal la tey, laa ilaha illa ak sekkara ba la la seexalee. Ndax kenn ku ne ba muy jógee ci dëkkam di ñëw, mbaa ci këram, mbaa ci ndeyam, mbaa ci baayam, mënoon nañ julli suñ kër yi, mënoon nañ fa woor, mënoon nañ fa natt asaka, mënoon nañ fa aj Makka, mënoon nañ fa lépp, waaye dañoo bàyyi loolu ñëw jox suñ bopp Cheikh Moussa, mu def ci ñun mbootu laa ilaha illallah. Laa ilaha illa nag moom lañ toppee Cheikh Moussa, waaye toppee wuñ ko leneen lu dul loolu, ndax leneen lu dul loolu am na suñ kër yi. Laa ilaha illa ak secret ba moo fa amut. Ñu ñëw ci Cheikh Moussa mu jox ñu ko, te képp ku fi ñëw loolu nga fi jële, te ku fi jëlewul loolu perte nga. Ak koo mën a doon ak foo mën a jóge, soo jël si wut laa ilaha illa ak secret ba fii ci Daaru, perte nga. Parce que Daaru du fi lañ sosee julli, Daaru du fi lañ sosee koor, Daaru du fi lañ sosee natt asaka, Daaru du fi lañ sosee aj Makka. Daaru laa ilaha illa ak secret ba moo ko sos. Moo tax ñu bàyyi ñun fañ dëkk ñëw fi tey, ci bu wér nag, ci bu wér yaram.
Gis nañ ne maanaam Ëxlu Badar maanaam ñoom seen dund si pays bi maanaam ñu si bëri ñuy wax ne wutee na, lan mooy problème bi?
Waaw, wuute suñ ko waxee rek kon am na lu nekkul ci dëgg, ndax yow xam nga, man xam naa, ñoom xam nañ ne Cheikh Moussa laa ilaha illallah ak secret ba la woote, loolu xam nañ ko. Kon te Cheikh Moussa waxam ay kasetam ñu ngi fi, daf ne man Cheikh Moussa yokku ma wàññiwu ma, ku yokku yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, waaye man Cheikh Moussa yokkuloo ma ko kenn. Laa ilaha illa faqat laa woote. Lii waxu Cheikh Moussa la. Cheikh Moussa moo ne laa ilaha illa faqat. Serigne Touba ma doy, liggéey mbay, jaamu Yàlla, laa ilaha illa moo ma ci doy. Te boobu gis na julli, Cheikh Moussa gisoon na koor, waxul ne koor a ko doy. Gisoon na natt asaka, waxul natt asaka ko doy. Gisoon na aj Makka, waxul ne moo ko doy. Daf ne jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy. Lii waxu Cheikh Moussa la, nañ ko vérifier.
Jamono kenn du ko falsifié. Cheikh Moussa lam waxoon da koo leeral. Tey buñ dikkee jamono ku nekk di bëgg a leeral waxu Cheikh Moussa, nañ wax la Cheikh Moussa waxoon. Cheikh Moussa moo ne woon julli du jaamu Yàlla, te Cheikh Moussa ba koy wax daa julli ba noppi wax ko. Kon Cheikh Moussa tàqalee julli ak jaamu Yàlla, te nañ xam ne jaamu Yàlla njëkk julli, jaamu Yàllaa fi njëkk julli bu wér, na ko jaam ñi xam. Loolu la jaam ñi war a dégg ci bu wér. Jaamu Yàllaa fi njëkk julli, jaamu Yàllaa fi njëkk natt asaka, jaamu Yàllaa fi njëkk añ màkk. Parce que jaamu Yàlla Adama defoon na ko te julli xewutoon, jaamu Yàlla Daawda defoon na ko te julli amutoon, jaamu Yàlla Yanqooba defoon na ko te julli amutoon. Jaamu Yàlla ba muy am laa wax booba Isra wal Mihraj amagul ci lislam. War a xam nañ wari secret jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy dugg ci ruu jaam bi borom. Su jaamu Yàlla nekk ci ruu borom du texe. Jaamu Yàlla secret la, du melokaan. Jaajëf yaram, jaajëf, jaajëf.
Dëkk boo xamante ni mooy dëkk Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, borom leer yi, borom ruu yi. Ndax képp ku jaxle ba xamatoo foo jëm, jaxasoo la Njàmbe. Boo jaxasoo Njàmbe, lépp loo xamante ni nekkoon na mbir sa diggante ak sa borom, suñu borom Cheikh Moussa bu la joxee baatu laa ilaaha illallaah moo la koy fóotal ba mu set wecc. Ndax Cheikh Moussa mooy jëmmi weeru koor. Weeru koor mooy samu Ramadan, samu Ramadan mooy weeru lakk bàkkaar. Cheikh Moussa képp ku jaxasoo moom mu fóot la ci laa ilaaha illallaah ba nga set wecc, delloo la Yàlla borom jaam yi. Yàlla li mu bëgg mooy ku ko jaamu te bañ ko bokkal ak dara. Te képp ko xamante ni xam nga Yàlla, mucc nga àdduna, mucc nga àllaaxira. Ko xamul Yàlla mënu koo mucc nag. Moo tax jaam ci laa ilaaha illallaah lay setee, jaam ci laa ilaaha illallaah lay muccee, jaam ci laa ilaaha illallaah lay xamee boromam. Cheikh Moussa woote kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, kaay leen ma xamal leen la Bàmba doon xamal jaam yi. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Loolu Cheikh Moussa moo ko def. Moo tax xamal nañu Yàlla, wan nañu Yàlla, àgg nañ ci Yàlla ci lu am sikk sàkk nag. Kon dañ koy jaajëfal di ko gërëm. Daaru moo ñu gënal bépp dëkk bu ne ci kaw suuf, waaye jëmmi Cheikh Moussa moo ñu gënal bépp jëmm ci kaw suuf. Jëmmi Cheikh Moussa moo ñu la gënal, daaru moo ñu gënal bépp dëkk nag. Kon dëkk bu dul daaru, daaru ñoo la gënal. Jëmm bu dul jëmmi Cheikh Moussa, jëmmi Cheikh Moussa moo ñu gënal jëmm jooju nag. Moo tax dañuy yàkkamtee ñëw daaru, xam ne bu ñu ñëwee daaru mbégte ak contentement, xol bu féex, xel mu dal, xol bu laab la ñu nekkee fii ci biir dëkk bi. Kon nag jaajëfal nañu, gërëm nañ leen, di ñaan seen site bi Yàlla na dem ba nekk télé ci daraja Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, muy Ndiamé TV. Jërëjëf kon, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Ñu ngi lay ziar bu baax, waa Ndiamé TV ñu ngi lay bëggee.
Waaw.
Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay lu bare bare.
Gis nañ mbégte nga àndal ba ngay waxtaan ak sëñ Modou Ndaw Ibnu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé.
Wallaay ndeysaan.
Akasa ndax mën nga ñu maanaam barkeelu rek maanaam si waxtaan ak cofeel gu ngeen am seen diggante.
Wallaay ñoo ngi sant Yàlla maratan saniya, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di yaakaar naa ne sax ni ma ko mën a waxee tey lottu nañu ngir sax wax li nga xam ne lépp wax dëgg fa Yàlla nekk na si ñun. Ndax li Alquran di wax ne wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, bu fekkoon ne da ngeen di bëgg a lim xéewal yi leen Yàlla defal yëpp, yaakaar naa ne da ngeen ca lot. Wante nag yaakaar naa ne tey ku Yàlla baaxee nga daal di ñëw si daaru gii ba gis li nga xam ne tey moom la fi Yàlla def, boo dee ab jullit da nga bég. Looloo tax daal li misli haza yasuubul qalb fi farahin in kaana fil qalbi islaamun wa imaanu. Wax dëgg fa Yàlla, kon ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne allahu jaamiuna huna daaru nad'u an yaxbalal xarakaati kullu do faanu. Yàlla na Yàlla suñu borom fay leen yiw. Xam naa comme dañoo yegg si kër sëriñ bi, su ko defee ngeen may ma rek si kanam tuuti. Waaw, su ko defee ñu daal di gën a jotaay ak yéen si waxtaan. Wante daal na ngeen xam ne sant nañu, gërëm nañu, alhamdulilahi rabbil alamin. Am na seede boo xam ne bëta la koy won, am na seede boo xam ne da ngaa dégg nga gëm, am na loo xam ne waaye dafa wax nga nangu kaddu ga. Wante nag ñun Yàlla daf ñoo dimbale ba ñett yëpp dañ koo am tey. Waaw, ñun suñu borom daf ñoo dimbale ba ñett yëpp tey umpale wuñu daaru. Xam-xam bi sëriñ bi wax tey jii jote nañ ci ba sóob ci ay mbooloo, ba mbooloo yi bàyyee ko fu nekk, ñii bàyyee ko min afaq mutafarriqa, min afaq sénégaliya. Loolu wax dëgg fa Yàlla ñun suñ ci santul Yàlla ana lan lañ war a def. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii rek nag la Yàlla bëggoon, mbooloo moo xam ne dañuy àndandoo, maaseendoo, di àndandoo di tudd Yàlla. Gisuñu mbooloo mu ko gën.
Azakirina Allaha kasiran wa zakirat aada allahu lahum maxfiratan wa ajran asiman. Yàlla nee na mbooloo mu góor ak mbooloo mu jigéen moo xam ne dañoo àndandoo maaseendoo di tudd Yàlla. Yàlla nee na seen pay man maa leen ko yoral, seen pay man maa leen ko yoral, te ay pay yu màgg a màgg la. Wante nag ana lan lay mbooloo mi di tudd? Mbooloo mi ana lan moo leen dajale? Moo di laa ilaha illallah, baat bi nga xam ne moo gënal Yàlla. Mboolem ñiy bind mu arriquuna yi, mboolem sufiyanke yi, mboolem ulama yi, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk wax nga si baatub laa ilaha illallah. Baat boobu nag moo di dëgg, moo di dëgg fii, moo di dëgg nag fa ñuy jëm. Baat boobu nag tudd ko baax na lool, mu di laa ilaha illallah, tudd ko baax na de. Wante nag la gën mooy baat bi ngay tudd nga daal di xam nag mbóot ma. Mbóot moomu nag la sëriñ bi oote. Bi mu ootee nag mbóot mooma tey jii ñu gindeeku si mbóotu laa ilaha illallah, secret laa ilaha illallah tey moo ñu dimbale ba mbooloo mi tey jii mën a daje daaru. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñi am xel war nañoo laaj seen bopp, mbooloo mi ana lan moo leen dajale? Ndax tuura leen fi dajale? Ndax sant moo leen fi dajale? Ndax askan moo leen fi dajale? Déedéet. Benn baat bi nga xam ne laa ilaha illallah, te baat boobu mooy tax nit ki génn si kéefër. Baat boobu mooy tax nit ki ñu ne ko jullit nga, mu di laa ilaha illallah. Kon Yàlla na.